Te say nit taxaw nag jàppale la ci. Ñiy wax naan na yegg 1 million, joxewuñu dara. Bu yeggee 500 000, arrêté ko. Am na ñeneen ñuy ñëw di ko jaxal ak di ko defal, nañ ko defal. 500 000 doy na ci dëj. Am na yeneen i nit ñooñu tamit defal ko. Dëgg du rombi nopp. Man daal loolu laa wax.
Dëgg la ñoo ngi ci 312 euros mille Waaw, dëgg la.
Voilà, bu matee 500 000. Bu matee 500 000, arrêté ko. Bu matee 500 000 rek taxawal, ndax tamit bul fàtte ne say nit dañoo sonn ci sa cagnotte bi passé.
Waaw, koy arrêté.
Voilà, merci beaucoup, loolu laa ci bëggoon wax, jërëjëf.
Dëgg la. Foofu laa koy yemale, nit ñi sonn nañ, billaay dëgg la. Dëgg la de, waaw, dëgg la de, wax dëgg Yàlla. 312 léegi mu mat. Dëgg la, dafa pertinent, ku nekk rek joxe sa xalaat nga. Man moom Fatima Ndiaye li ma wax loolu la ñuy def, looloy dëgg. Nañ wax, nañ def noonu, man sax loolu laa wax. Nit ñi tam dañoo am seeni soxla. Man mii sax naruma ko woon wax dëgg Yàlla, parce que man nitu kersa laa, man gor laa, man munuma di kii. Mais nag ah, yéen a ko wax, wax dëgg Yàlla. Kon nag bu ngeen ko waxee tey, su ma ko bañee dañ naan Rox dafa soxor, nit ñi pare nañ pour joxe, moom moo ko bañ. Man kenn du ma jaay. Ok, man moom kenn du ma jaay. Waaw, continué leen, ñu ngi ci 312 000. Am na ko dugal 1000 francs léegi, merci beaucoup. Am na ko dugal xajaa léegi. Ana user bi fii yéeg démb te yaayam am kii bi ñaari xaritu jëkkëram, kii du julaa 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 ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Kii nee na on a besoin de combien? 500 000 lañ bëgg, 212 000 la kii lañ am, 312 xam 312 moom moo fi nekk.
Cam Demba, rakk ndéygee bi moom moo mujjee gaañu. Rakk ndéygee bi moom moo mujjee gaañu. Continuer leen ngeen dugal mu mat 500 000, après ñu close ko. Merci beaucoup.
Mu ngi nii 300, mu ngi nii 312 la woon, am ko dugal léegi 1000 francs, mu nekk 313 481. Mu ngi nii léegi mu mat. Numéro Wave bi la ñuy laaj, dugalaat leen numéro bi pour mu kii. Rakku ndey bi moo gaañu, rakku ndey bi moom moo gaañu, mais démb si guddi ñu ngi woon ci kaawam, parce que démb si guddi mu ngi woon hôpital. Benn ween bi moo amoon kan kii bi feebar bi ñu dagg ko. Léegi démb tam ci guddi lañ doon jéem a dindiwaat beneen bi. Kaawam tam dañu ko indil, mais biñ koy indi ñu yéene woon pour kii ko farte, ñu xëy ñu ne ñu dafa décédé. Léegi nag 500 000 yi ñu joxoon maire bi, dañ cee bëggoon a yëkkati 200 000. Xam nga xaalis bi séddal leen woon nañ ko presque ba mu jeex, parce que 500 000 moom moo ci desoon. Démb maire bi fi yéeg démb gis ngeen ko, moom lañ ko joxoon ba pare. Léegi ma ne damay jël ci xaalisu maire bi 200 000 pour jox ko Ndeye Gueye. Léegi nag gars yi ne naa ubbiwaat Wave bi, bu ko defee ñu kañotal ko 500 000 ñu jox ñu dimbale.
Non, am na ñuy laajte ba xam am na Orange Money.
Ah, Orange Money bi aw ma xajaanaa de, moom moo xam technique bu Orange Money. Man Wave bi laa yor, mu ngi nii ma leen di capturer, mu ngi noonu. Ñëw leen, am nañ 312 000, 200 000 moom moo ko manqué. Léegi xam nga nu ñuy def, xaaral man ma joxe 100 000. Am na ko joxe 3000, xaaral ma joxe 100 000 ndax mu gaaw. Télé télé télé.
Roro.
Yónnee ma numéro Wave bi sama WhatsApp. Wave bi nii nii ñuy kañotee nii, yónnee ma ko sama WhatsApp.
Ok. Ok.
Waaw, ku soneeti lii tamit. Ah, yow samay nelaw doy.
Alles und? Wie geht's? Wie war Schule?
So richtig gut.
Richtig gut. Okay, alles gut. Kii laa doon ubbi Luca.
Von der Arbeit gekommen?
Doch, ich bin Feierabend seit 13 Uhr.
Echt?
Doch. Xaaral.
Mama, warum ist Halloween?
Morgen. Ich weiß. Ana am na ko dugal léegi. Xaaral. Xaaral. Ma ñu ngi ci 370. Léegi ñu ngi ci 370 000. Sama xarit boobu borom Canada, gis naa la yow dugal nga léegi 50 000. Ñu ngi ci 370 000. Léegi suñu amaatee 30 000 rek man ma mottali ko mu jeex. 30 000 rek laa soxlawaat, xaaral. Bu ko defee gis nga mu ngi nii 370 000 yu tagal 200 et quelque, xaaral. Nii moom moo ñu manqué. Léegi lii moom moo ñu manqué, xaaral. Bu ko defee mu gaaw ñu yëla bu ku nekk dem. Xoolal mu ngi nii.
Roxu dindil Roxu.
Xaaral, wuy sama ndey. Léegi am nañ 471 000. Léegi 30 000 moom moo manqué code bi.
29 000.
29 000 moom moo manqué mu mat ngeen arrêté code bi. Xaaral ma yónnee ko xajaanaa léegi.
Envoyé ko tata Xajaana.
Waaw.
Merci beaucoup si yéen ñëpp. Yéen ñu dugal, merci beaucoup.
Xaaral mu mat léegi 29 000 rek moom moo ci mat. Non non, kenn du ko jël. 29 000 moom moo ci manqué.
Te bul ko wanewaat, ñëpp xam nañ ne 29 000 moo manqué, moom jarul sax wanewaat.
Ah kon baax na. Xajaanaa léegi ma dugalal la ko ci ban numéro? Am na ko joxe 5000 léegi, madame Camara. Xajaanaa
Def ko ci 648 bi.
Xaaral, am na ko joxe 5000. Transféré ko gaaw. Non du dem.
Mu des 24 000.
24 000.
En tout cas geste bi ngeen di def nii bu leen ko xeeb.
Baax na.
Ci dugal bu leen ko xeeb.
Kii nee na transféré ko sàcc yi balaa ñëw ñu mag xanaa di duñ jël nag xaalisu néew. Princesse Meng kii ne am na ko joxe 5000 léegi 29 000 léegi boo ci génnee 5000 muy ñaata? Kii nee na aka ñoo gaaw. Am na ko joxe 24 000 mat na. Xoola jay naa mottali na ko.
Merci beaucoup Dieyna. Vraiment merci yéen ñëpp, taxawaay bi rafet na. Yal na leen ko Yàlla fay. Yal na leen ko Yàlla fay.
En plus sax bu dul dara, Ndeye Gueye c'est une célébrité, yàgg naa bëggal Sénégalais yi. Kon bu amee naqar ñun ñëpp dañ ci war a taxaw. Waaw.
Tu as parfaitement raison.
Ndeye Gueye c'est célébrité la.
Mat na.
Barke.
Célébrité
Arrêté leen, mat na sëkk ak barke, mat na sëkk ak barke, mu ngi nii, mat na, jeex na, mat na ba tegal 591 000. Bravo, merci beaucoup Dieyna, yow mi ko mottali. Léegi mat na, mat na, waaw, mat na. Bu kenn dugalaan, am na ko mujjee dugal 300, arrêté leen ko fii. Jërëjëf, sant ak ngërëm ñeen leen. Léegi xajaanaa, xaaral ma yónnee la ko.
Waaw.
Ka moom képp koo xamante ne def nga ci sa 100 francs, yal na la ko Yàlla fay. Bu leen xeeb geste yi ngeen di def, lii jaamu Yàlla la, bu leen ko xeeb benn yoon. Yal na leen Yàlla fulal. Ku ci def 100 francs, actuellement ñu ngi dugg ci at bu bees bi, te moment bii ngay defaree sa at bu bees bi di ñëw. Donc yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla taxaw, teg leen loxo yéen ñëpp. Képp ku ne ci xat-xat, nekk ci jàngoro wala ne ci situation, yal na la ko Yàlla régleel avant 2026. Nee naa leen moment bii ngay defar sa 2026, moment bii la ci kàttan Yàlla ak mbaaxam. Wax ko frais yi, frais yi, est-ce que Rox d'habitude day dugal frais? Ah, pour bu ñuy envoyé kii nu mu tudd Ndeye Gueye. Waaw, c'est vrai, les frais c'est à 5000 francs. Yal na Yàlla fay daal, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla fay.
Ñëpp yow li mënul de, damaa laa bëgg a yónnee 500 000 mu def ay rouge rouge.
Rouge rouge, donc ça veut dire que est-ce que frais yi nga bëggoon ki da boo bëggee envoyé 500 rond du
Commenté frais.
Frais yi moo tax mu def loolu.
Waaw, léegi kon
Rek nga mën a envoyé. Kenn bu dugaloon 10 000 francs nga mën a envoyé.
450.
10 000 rek.
10 000 francs, 10 000 francs comme ñuy envoyé Ndeye Gueye du manqué.
10 000, Ok, kon kay looloo tax dem. Am na ko dugal 500 léegi, madame Dour, nañ ci teg 10 000.
Te boo ko envoyé yow day nekk 505 000 pour Ndeye Gueye, mu nekk 500 000 francs. Loolu mooy tax mu nekk 10 000.
Daa rouge, nanguwut a dem, dafa rouge.
Ko manqué.
Kan moo xaara? Mat na, xaara. Eh, am na ko dugal 10 000 léegi, mat na, mat na, mat na, am na ko dugal 10 000.
Bon, arrêté leen, mat na, c'est bon, arrêté leen mes amours. Donc mu ngi noonu, comme li ñuy ñaan rek, comprendre nga, bu ñu ko xeeb, ñaan yi bu ñu ko xeeb. 2300 personnes ñoo fi nekk, kenn xamul kenn, kenn xamul kenn. Nañ leen ñaan Yàlla, macha Allah. Képp koo xamante ne def nga ci sa 100 francs, yal na la ko Yàlla fay, yal na la ko defal jiw.
Ich komme jetzt, wie geht das?
2026 ñuy dugg nii.
Sportschuhe.
Yal na nekk leer ci yéen ñëpp.
Aber morgen gibt Halloween.
Yal na nekk leer ci yéen ñëpp, macha Allah.
Mu ngi noonu léegi, mat na. Xaaral, mat na, mat na. Sa kii nii laa doon ubbil, mat na léegi, xaaral. Lii ma am na ko dugal léegi kii, am na ko dugal 5000 xaw ma kii. Non, non, arrêté leen, mat na. Dimbali leen ma rek ngir Yàlla, arrêté leen, doy na sëkk. Tegal na 11 000, mu ngi nii léegi. Xaaral, bu ma yónnee kon dina dem.
Xoolal, ñu ngi naan nga yónnee ko directement. Ça dépend ci Rox, lépp ci moom la dépendre. Moom d'habitude mooy bëgg traçabilité, ça dépend ci moom. Su ko neexee mën na ko envoyer directement à Ndeye Gueye, à défaut mu envoyer ko, lépp benn la. Mu ngi en pause, xam naa après elle va nous revenir, incha Allah. Continuer kon ñu waxtaan le temps. Voilà, Rox envoyé na 500 000 bi, elle a envoyé 500 000.
Léegi ñëw na, yónnee naa ko xajaanaa. Non, non, Ndeye Gueye fi lay toog, ñu yónnee ko ko mu dem ci seen kanam, ngeen gis ko. Dinañ ko woo bu fekkee am na ko yoon numéro mu woo ko. Léegi yónnee naa ko xajaanaa léegi. Warte mal, Gibson, ich komm gleich, xaaral.
Léegi Rox, yow 500 rond nga envoyé, donc Ndeye Gueye mu ngi jot kat kii lay jot de, nu mu tuddati, ñaata? 500 moins 5000 francs. Fallait envoyer 500, 5000 nga waroon yónnee Rox. Bu sang bi exactement. Mbaaru sëñ Fallou.
Non, non, lii nii moo ci des.
Rox, 5000 ngay rajouté.
Non, xaaral, moom laay xool nii xajaanaa damaa def erreur. 7000 moom moo ci des.
Ich höre dich schlecht.
Lii nii moom moo ci des. 7000.
5000 yi ngay envoyé Roro mu mat.
Waaw. Léegi 7000 yi su ma ko yónnee, frais bi ñaata la?
5000 kese, 5000 kese la. C'est juste 5000 francs. En tout cas moom wax dëgg neex Yàlla, lii lañ soxla, macha Allah, c'est influenceuse, qu'on se dise la vérité. Nañu insister ci bienfait yi nit ñi di def nii actuellement. Ngeen bëgg ak ngeen bañ ko, Rox su commencé na defar 2026 am. Ñii xam, macha Allah, rabbi, dimension spirituelle, Rox actuellement dominé na leen, wax dëgg fa neex Yàlla, et c'est comme ça. Ñii xam li may wax laa wax de, ñii xam li may wax, Rox wax dëgg neex Yàlla devancé na leen. 2026 am moom Yàlla defaral na ko ko ba pare. Donc nañu dolli sant Yàlla, di nangu, macha Allah, les bienfaits des gens, di nangu, macha Allah, Yàlla bu la defalee koo xamante ne ah mais dëgg la, di dëgg laa wax di ngay reetaan, defar na 2026 am de. Li may wax nii, ñii xam li may wax dëgg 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 xam nañ li may wax. Ñi ko xam dëgg xam nañ li may wax. Donc nii def 2026.
Xajaana, yónnee naa la ñaata? 7500, 7400.
7400 nga yónnee, 5000 rek nga waroon yónnee.
Non, matul loolu. Léegi wér bi nii nii moom moo ci des. Non, li man kay li si nekk lépp laa la yónnee. Léegi wér bi lii Non, kiyal, man kay dama koo vidé rek mu jeex benn yoon.
Kon man dinaa ko yónnee.
Léegi lii moom moo ci des, 96 francs yi yónnee. Ah, yow mi yónnee 5000 de, am na ko yónnee 5000 léegi. Yow e CBAO xajaanaa, xaaral may ma, am na ko tudd CBAO ku yónnee 5000. Déet, bu ma indil problème, xaaral ma yónnee waat la ko xajaanaa. CBAO comme ñëw na ba pare, waaye ma yónnee waat ko xajaanaa.
Su kii di defar Àdduna nga ne ko bu ma indee problème.
Li ma leen di wax di ah, ça vous fait rire ba.
Roro dafa neex.
Dëgg la de. Et c'est vrai. Donc yu baax yi télé lalal yu baax yi nañ koy fësal.
Yow wii bi nekkaan na 15 000, am na ko yónnee 10 000 ak CBAO. Yéen gars yi arrêté leen balaa ñu tàggat.
Roro, xoolal, bu leen wax ñu arrêté, bàyyi leen ñu dugal lu fa nekk. Après nga jox ko tata Xajaa naa ñu jox ko Ndeye Guèye.
Dëgg la. Bilaay.
Dañoo am yëg pour joxe, bàyyi leen ñu joxe rek.
Jarul Arrêté de, ku am yéene rek.
Ku joxe rek na joxe.
Waaw, ku am yéene rek, ku am yéene rek.
Peut-être Mu ngi noonu.
Amul arrêté leen. Ku am yéene buñ la yónnee, yónnee ko xajaanaa ñu jox ko Ndeye Guèye. Ku am yéene rek joxe. Bu matee 10 millions sax wërsëgam la.
Ah, man nag jikkooy tubaab laa yor de man bu ñu nee lii la rek.
Waaw, dëgg la Jikkoy tubaab, mais comme dese la, comme dese la te rakam dafa gaañu. Xam nga li ma lay wax.
Tuuti rek.
Waaw.
Dëgg la.
Ku am yéene rek joxel.
Mu ngi nii 15, waaw, léegi mu ngi nii 15 000.
Lu waay, waaw, lu waay am dugalal.
Waaw, léegi 15 000, am na ku dugal 10 000 ak ku dugalaat 5000. Léegi léegi nii bi ma paree di xool sànq, bi ma xoolee 96 francs la woon, mu ngi nii tegaat na ko. Was willst du denn? Gib mir jetzt meine Arbeitstasche, ich gib. Und du auch, was willst du? Ja, warte.
Mooy li ma leen doon wax rek, comprendre nga li ma wax.
Gis nga tata Xajaana, sa wax bi am na ñoo xamante ne sa wax bii nga wax moo leen motiver pour ñu dem dugalaat. Loolu la.
Non, mais c'est vrai.
Roro na bàyyi nit ñi dugal. ñu dugal.
Non, télé.
Yeah.
Télé li may wax nii.
Was willst du denn? Warte.
Spirituel.
Ku am sa teraanga dugalal, man am na ku ma woo.
Léegi non, déedéet, xaaral, non, wuyu ma, bu ñu wax loolu parce que dañ may indil problème. Baata fii lañ waxoon ne la ñuy yem, yemale leen ko fii rek, ku nekk dem. Non, kaa leen ko yemale fii moo gën, parce que buñ ne ku nekk dem, après si ginnaaw dañuy foog ne nit ñi dañuy yónnee waat. Nañ ko yemale fii, comme 15 000 yi dugg naa ko yónnee xajaanaa, ñu yemale ko fii, ndax man tam tooguma fi di kañu jëmale suba, parce que dama yor sama njaboot yi, dañuy lekk, dañuy naan. Fii lañ ko yemale. Waa ah, télé du noonu, bu kenn
Waaw, keneen ku bëgg a dugal, keneen ku bëgg a dugal na ko dugal directement si numéro Ndeye, numéro bi ñu dugal.
Waaw kay, nga dugal ko ci numéro Ndeye Gueye, mais numéro bi bu fi kenn yónnee waat. Léegi 15 000 yi maa ngi koy yónnee xajaana, sarax leen ma rek. Ok.
Nii noonu. Bu kenn dugalaat si numéro bi.
Demba Thiam leer.
Bu baxayul ah.
Rek soo gën a neex.
Waaw, si ngeen a bàyyi riyaa, ah baax na. Demba Thiam, yow amoo jom, yow ni la kii def.
Yow la classé la nawlootu la tegale ne le amul.
Ku am looy dugalaat daal dugal ko ci numéro Ndeye Gueye bi ngeen doon dugal ci suuf suma juumul. Xaaral ma am mi ngi noonu.
Tele nuyu naa la fa nuyu ma la sax.
Tonton Lalal maa ngi lay fay, yaa ngi ci jàmm.
Bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñaaña dafa noppalu rek, feebar bi da ko sonaloon trop trop trop.
Maa la 14 800.
800 effectivement.
14 800 moo ñëw.
404 waaw.
Xaw ma ñaata la, 14 800. Léegi wéeb bi ba tey lii nii moom moo ci desaat 96 francs ya ma fa njëkkoon a fekk moom laa fa defaat bi ma yónnee xajaana 15 000 laa ko bëggoon a yónnee mais matul 15 000, ma yónnee ko 14 850 xaw ma. Léegi lii moom moo fi desaat, léegi arrêté leen.
En tout cas devancé nga gars yi ñu nangu ko ñàkk ka nangu devancé moom def na ko moom.
Waaye ki dugal 50 francs bi xanaa damay ñaawal. Xajatu yow mi am na ko dugal 50 fukki dërëm ngir Yàlla, arrêté leen jàpp leen ma rek ngir Yàlla. Fii kenn mënu koy nekk dañ juree jàmm. Ah léegi xajaana amoo numéro Ndeye Gueye nga woo ko comme tungu ne du teew ñi nataal bala ñu naan ñoo ko ñettal suñu bopp. Kan moo am numéro Ndeye Gueye mu woo ko?
Jot naa ko na dinaa la ko yónnee Ndeye Gueye. Rox maa ngi lay yónnee numéro.
Non man kay am naa numéro bi mais pour ma duggee ni waaye yow mi yónnee 20 francs yi xanaa yow tam da ngay kokkali Fat Seck arrêté.
Xajaa yor nga xajaa am nga numéro Ndeye Gueye?
Mu yónnee 20 francs
Ndeye Gueye non.
Non, am naa numéro téléphone am.
Woo ko.
Non, man benn téléphone laa yor.
Man jot naa ko léegi, xaaral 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 ma waat ko, xaaral ma.
Waaye yow woo ko mbollu.
Xaaral ma waat ko, ma laaj ko numéro Wave am ah.
Dëgg la, woo ko nga haut-parleur.
Lan ngay dee Rox, lan ngay dee ba tey keke. Say ree dafa contagieux, man xaw ma lan ngay ree laa xamul.
Xaaral xaaral kii nu mu tudd rek su xaaral ma dugal sama beneen compte bi comme ça.
Waaw.
Mun ko yoo fi haut-parleur xaaral.
Amul benn problème.
Xaaral ma wàcc dugal sama andi sama beneen compte bi jël ma fii.
Waaw baax na. Ci ban compte laa lay jël la? Léegi lalal ci ban compte laa ay waay yéen kii nii di ma kokkali am na ko yónnee 35 francs yow mii teg ma xale yi da ay 20 francs lañu yónnee 35 francs di ma kokkali ban compte?
En tout cas yaa ngi nax gars yi ñu xam ko.
Lii Lii dina ma rey.
yaa ngi leen di nax. Parce que li gën a jafe actuellement moom la nekk di def.
Allahu akbar.
Roro jëlaatal rek 95 yi ak 3000 yi ñu def ko Ria. Jàppal ci jëm jël def Ria.
Jey naa Jey naa jey naa arrêté. Ah waaw
Jey naa moo mën a tooñ.
Réera Roro def Ria.
Fii képp kuy laay am nga ñaan nga Yàlla nga am ku la góoral.
Maa ngi ci kaw live ban.
Loolu lii daw na yaram nañ def Ria.
Ah Tasamba daa def demande de xanaa daa toppate ba yéeg. Compte la bi nan la tudd? Ban compte la yéegee?
Roro defar Ria. Lii daw na yaram nañ def tuuti Ria. Xale yi dugal 95
Allo Rox.
Waa.
Ndege mu ngi nii Ndege.
Nday.
Waaw wuy Nday waxal bu baax Roxu.
Waa.
Ndege mu ngi nii mu ngi nii mu ngi lay dégg.
Waa Nday benn téléphone laa yor looloo tax mënuma la woo. Léegi nag yow xam nga wax dëgg Yàlla yonent bi waxoo ma dara. Ñun ñoo am sunu initiative. Comprendre nga? Comme dañ doon xeex affaire cancer. Comme démb ñun bëggoon nañ cee boole ña wala dangaa bëri bruit. Yëf ya leeratul di.
Mu ngi lay dégg de.
Allo, waaw.
Mu ngi lay dégg.
Allo, waa Ndeye Gueye.
Mu ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi lay déglu, maa ngi leen dégg bu baax, maa ngi.
Ñu ngi lay jaale, di la wax sigil ndigaale. Maa ngi lay jaale, ñun ñëpp ñu ngi lay jaale.
Jërëjëf, waaw.
Di la wax sigil ndigaale, di la wax gis nga démb si guddi ñu ngi ko bëggoon a boole ci sunu affaire bi, parce que cancer ku ne xam na ne kenn mënu koo faj, xaalis bu weex tàll la, yow mënoo ko, man mii mënuma ko, keneen ak keneen mënu ko. Comme octobre rose la woon, ñu ci doon profito doon def le kii far ñu xëy Yàlla jël bakkanam. Ñun nag ñun ñoo am sunu initiative. Wax dëgg Yàlla, xale yi sax ñoom ñoo ko proposé. Léegi kiyal nañ la fii 500 000 francs CFA yoo xamante ne ñun ñoo la ko dimbalee si dëj beeg yooyu. Waaw, yow nag laajoo ko, ñaanoo ko, parce que boobu ba tey yaa ngi koy faj ci sutura, kenn xamalu la dara, mais ñun ñoo la ko yéene, am suñu initiative dimbalee la ko. Waaw, léegi danga may jox numéro Wave bi ñu dugal ko, dégg nga?
Waaw, mboolu dina la ko jox.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Léegi numéro Wave bi dinañ ko jox léegi.
Waaw, bàyyi ko mu dem mbollu. Waa, comme kontaan nañ mbollu, comme dafa nekk ci naqar.
Ok, comme dafa nekk ci dese, ok.
Waaw, mu ngi jooy boobu ba tey. Metti na. Waaw, ah mbollu, li nga def rafet na. Léegi mbollu, man boo ma yónnee numéro Wave bi, man ma jox ko xajaanaa.
Ah, kii Roro, xaaral rek, comme dafa nekk ci dëj bu tooy nii, nañu xaar tuuti. Xaaral tuuti.
Rox, maa ngi lay yónnee numéro Wave bi.
Non, xaa xam waa, amul problème. Man kii naa sax numéro Ndeye gi, am benn problème. Benn la.
Ok.
Léegi nii actuellement Rox mu ngi envoyé 520 000, 520 000. Léegi Ndeye Gueye la ñuy envoyé 510 000 bi, envoyé beneen envoyé bi ñu war a def, ñu def 510 000, parce que bu beneen bi narul woon am frais, mais finalement dina am frais parce que on a reçu 510 000. Mu ngi noonu, 520 000 la ñu recevoir, Ndeye Gueye 510 000, beneen envoi bi 510 000. Au total ça fait 1 020 000 francs. 210 francs bi jay naa laa koy yónnee, vite fait bien fait.
Waa, léegi kii anamu? Waa, xaara, kii sax ak may woo nii, kii ak may woo Ndeye.
Yal na ko Yàlla xare àjjana ci barki Seydina Muhammad. Metti na, waaye Yàlla moom bu soxlaa jaam ñàkk. Li ñaan sama bukki bi màtt na ko, waaye bilaay.
Mas dafa metti.
Waaye bu mu gaañoo bokk na ci ñi ma njëkk a woo Ndeye Gueye jaale ma.
Mas.
Waaw, kon nag ki dem yal na doon, yal na aljana doon noflaayam. Ah waaw, mu bañ a gis dara lu mu ragal ci yoonam.
Amin, amin yaa rabbi.
Suuf sedd oyof, suuf oyof ci kawam.
Dieyna, nuyu naa la.
Waa télé
micro ci loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm. Après ngeen ñëw, damay live si kanam, damay kii, dafa am ku may éyal ci kanam.
Ah waaw, baax na. Ani ensemble bi?
Damay jaay ensemble yo def ko ria, lépp laay jaay tey, dama koy yónnee tey, lépp laay jaay, maa ngi ñëw, lépp laay wàññi. Ensemble bu doon jar 30 euros tey 20 euros
ensemble man mi sax maa ngi ñëw, man mi sax man mën nga rëkkaale.
Non, Roro, bàyyi ma def wanteer ko, damaa war a def benn cagnotte.
Xam nga lan la si léegi yow kan ngay kañotal? Jey naa, man de maa ngi ñëw jënd ci kii léegi. Xaaral, man kii naa ko léegi.
Sunu nijaay, sunu nijaay, sunu nijaay la ñuy kañotal, sunu nijaay.
Ah, tons moom namul kañot, mu ngi ci néegu Belgique gi di tedd. Di kaala wéeb bi ñëwagul tons.
Non, wéeb envoyé wu ma, envoyé naa la numéro Ndeye yow kii Rox, gisoo ko?
Ah.
Envoyé naa la numéro, yaa ngi ma naan ndax wéeb bi ñëwagul tons.
Non, comme maanaam damay laaj, xam nga wéeb bi mën na bañ a nekk numéro bi muy wuyoo. Wala numéro téléphone am la.
Waaw, léegi xaaral ma lijjanti loolu.
Waaw, léegi da ngay lijjanti loolu noonu.
Xaaral ma tëj sama micro, lijjanti ko une minute.
Waaw.
Xoolal bu baax numéro bi de balaa muy nekk Ria. Maa ngi dem nag ba ci kanam. Kenn mënu fi sérieux ci dëkk bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Naan solo nga tontoo la la nag jéy na jéy naa bàyyi tontoo la la waay.
Xaaral ma dem WhatsApp ñëwaat xool.
En tout cas dool di sant Yàlla rek. Ñu tapoter s'il vous plaît.
Voilà. Et boobu mooy numéro am. Bii mooy numéro Wave am, tur bi Awa Gueye la tudd. Xajaa, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax lalal, vas-y.
Waaw, tur bi kii Roxu dina la envoyé kii numéro am.
Mu ngi ma koy envoyé.
Waaw, léegi Awa Gueye, Awa Gueye, Awa Gueye ngay def ci tur bi, Awa Gueye.
D'accord.
Ok, comme ça, voilà, ça va.
D'accord.
Awa Gueye, ah, Awa Gueye, bul jum de, Awa Gueye.
Incha Allah, déedéet.
Awa Gueye, ok, mu ngi noonu. Rox mu ngi lay envoyé léegi numéro Ndeye Gueye, comme ça après nga envoyé ko waaw. Awa Gueye, ah, pas Ndeye Gueye, Awa Gueye, Awa.
D'accord.
Ok.
Defar leen seen 2026 bi di waaj ñëw, ngeen di reetaan rek, ngeen di reetaan rek. Nee naa leen lu tuuti yàqal na leen, lu tuuti defaral na leen. Defar leen, defar leen seen 2026 bi, ngeen bàyyi reetaan. Tooñ baaxul, mes amours, tooñ baaxul de.
Xajaa, Xajaa.
Vas-y.
Waa, léegi moom yónnee na ma ko, man yónnee naa la ko.
Ok, xaaral waaw, si si Gis naa bi ma yónnee, xaaral ma def ko léegi.
Gis nga. Waa Mu ngi noonu, tur bi Awa Gueye la.
Exactement, xaaral ma def ko.
Waaw, léegi soo ko wéewee ba pare, lalal nga wool ñu ko, nga laaj ko ndax jot na.
Ok.
Waaw.
Ok, Awa Gueye la def ci tur bi, Awa Gueye.
Awa Gueye.
Jot naa ko léegi, Awa Gueye la. Ok, bu ko envoyé rek, après man dinaa ko laaj ko comme ça, voilà, mooy loolu quoi.
Waa.
Mais merci beaucoup Rox ci ni ngay taxawoo.
Ah, dëgg la. Ah, luy loolu.
Tam nawle Sénégalais yi, voilà, bàyyi xeeboo kenn.
Ah déedéet, loolu du dara.
Xeeboo kenn.
Ñoom benn la.
Waaw, te ba pare buñ jógee ci lii, damaa bëgg ñu jël Ndeye Gueye, ñu jàppale ko ci carrière musicale am, te xam ne benn la fi mu ne nii moo fi des. Ñu jàppale ko te boole ko ci programme yi, tournée internationale yi, xam nga artistes yi nekk Sénégal, ñu teg ko loxo, jàppale ko, te xam ne fi mu ne nii mooy loolu. Nañ na ko ñi ñuy jàppale, aaram bii la am, nañ ko jàppale ci aaram bi te bañ ko bàyyi.
Waa léegi ndey yow munoo, ah, ndey kay nag fi mu toll nag carrière aaram kay, ndey kay da nga koy wax rek biyee Màkka mu dem julli dem Dem du ñëwee tubaarikàlla ñëw toog yor magasin wam di bu xëyee sarax ay taalibeem, ubbi magasin wis ndox mu seel toog nekk ci boppam.
Mu dem Màkka. Waaw. Waaw. Rek. Waaw.
Aar bi dafa nef te du yaa ngi ni mën sa aar. Ñu xëy naawtal la.
Ba pare ba pare mag la sax léegi. Ba pare mag la.
Aar bi daa bëgg def dara.
Mag la léegi, mag la.
Yow kay boo ko xoolee ci sa bopp rek nga mën taasu, mën mokkal, maîtriser, yaa ngi nii ñu naawtal la te ñu ngi noonu, yow boo nee der ñoom ñëpp ngay fat. Aar bi koy gëm ah.
Yow dama laa bëgg, dama laa bëgg.
Aar bi wóoratul, dañ lay jógal toos voyage bi.
Léegi dañ lay toj ay nan lañ lay togal de.
Dëgg la de, ay nan lañ lay tojal tegal la ay yëf. Aar bi kay, aar bi dafa doy waar.
Xajaa, boo envoyé ba pare rek wax ma.
Waaw, mu ngi ci.
Waaw.
Mu ngi ci aar bi rek. Fii kenn mënu fee concentré.
Ma déconcentré ba xaalis bi dem feneen léegi ah.
Waa.
May ko ma yeggali.
Ñëwal. Ah.
Léegi nii dama doon woote pour defaat dernière vérification. Ku tudd Boga laa jot ah.
Waaw.
Nee na ma numéro bi numéro Ndeye Gueye la.
Non non, ki yoon la.
Si ah nee nañ day jooy.
Non non, moom la. Non non, day jooy, yoru téléphone.
Nee nañ day jooy.
Waa.
Waa léegi envoi bi def nañ ko mbollu na vérifier, yónnee naa ko 510 000.
Boogaa moom lay àndal di fecc.
Parce que jeex na, voilà, 510 000 envoyé nañ ko Ndeye Gueye. Léegi lalal su la neexee nga woo ko vérifier.
Xaaral mbollu woo ko.
Rox 520 000 la ma yónnee, yónnee naa Ndeye Gueye 510 000.
Xaaral ma woo.
Waaw, jot na ko, jot na ko.
Ah waa, léegi du ñu wax fii ndax moom jot na ko mboolu loolu noonu yomb na.
Jot na ko, Jot na ko, jot na ko, jot naa ko, jot naa ko téléphone, jot nañ ko. Boogaa moom moo ma wuyu sax.
Ah, luy loolu? Déedéet, waxal boogaa ne ko na jox Ndeye Gueye téléphone.
Mais da nga koy da nga koy def na da nga koy defaat main
Nee ko na def haut-parleur.
Xaaral ma def haut-parleur, xaaral ma def
Ba ñu wër ko.
Roro jëlal ak loolu nga jël.
Ah, kan aku? Ana aku?
Allo Boga, allo, allo Boga, Boga, allo, allo.
Sénégal nag.
Allo?
Lii ko yàq.
Non, ci dëj bi lañ nekk, xam naa maa ngi def, dafa bëri bruit. Allo, allo. Waaye jël leen seen téléphone yi tamit, ñi yéen la ñuy xaar.
Waaw.
Allo, waaw Ndege.
Waaw.
Kii moo doon laaj, nee na kii jot na ko, egsi na.
Waaw, jot leen, waaw, jot na ko, waaw.
Waaw, jërëjëf, mu ngi noonu.
Loolu lañ bëggoon a xam, Ndeye, merci.
Loolu la Rox, loolu rek la bëggoon a xam. Ok, ça va, nice.
Waa kon nag jërëjëf, sant ak ngërëm ñeel na leen.
Roxu.
Merci waa.
Kontaanati nañ rek, damaa yéen di séddali sama kóllëre.
Aku sama waa ji.
Waaw, di la wax nag.
Ah, awa pudim nga waa billaay.
Ndeysaan, ku def lu baax dañ koy wax. Panel yëpp, panel yi la bëgg yëpp taal nañ wax si. Waaw, ñi la bëgg ñëpp taal nañ seen panel.
Ah Ndeysaan, yéen da ngeen a baax, lii lépp yéen la di.
Wax dëgg fa neex Yàlla, Momar Ndiaye tamit amuñu fayam, ndax Momar Ndiaye, wax dëgg fa neex Yàlla, dëgg la, chaque jour mu clash la, waaye bi nga defee lu baax taal na panelam wax ci, gaa yi dagg nañ ko, viral na. Nit nag, wax dëgg fa neex Yàlla, lii lañ koy doyee. Nit mën nga ko sori fekk bëgg na la, mu jege la fekk bëggu la. Macha Allah, nit moom booy def lu baax, ki la bëgg da kaa war a fësal ba ñëpp xam ni carrément kii fësal na ko. Waaye ñuy jël sa saaga rek di ko tegaat, wala di jël say wax yu sew rek di ko tegaat, kooku bëggu la. Waaye ñi fësal sa 10 millions yi, ah, ñooñu bëgg nañ la, wax dëgg fa neex Yàlla, te ñun chaque jour dinañ ko fësal. Léegi nag du 10 millions kese, nekk na 10 millions 500. Yow ñi la bëgg tuuru ñu la ay wax, ñi la bëgg, wax dëgg fa neex Yàlla, boo defee lu baax rek la ñuy jël di ko fësal, di ko dagg-daggee, di ko sotti. Kontaan nañ si yow, fi nga teg sa tànk fii la, ñun ñi la bëgg. Ñun sa Kontaan nañ.
Aku dëgg la, merci billaay aku. Kontaan nañ aku, merci.
Jërëjëf, yal na la Yàlla fay yiw, yokk sa daraja, yokk sa mën-mën, sàmmal la say njaboot, aar la ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, bokk ñun ñëpp.
Merci beaucoup.
Amiin, amiin.
Ciao, ciao.
Merci waaye aku, jërëjëf aku, kontaan nañ. Léegi ki nga xamante ne démb moom mooy yéegoon compte UG bi nga xamante ne moom lañ war a jox 500 000 yi, moom tam su mënee ñëw mu ñëw, xajaanaa libéré ko léegi, bu ko defee ñu ku nekk dem. Man sax instant bi xam naa ne di ngeen mën a moom parce que
Kooku na ko Jeyna woo, Jeyna bu
Waaw, Jeyna woo ko mu ñëw léegi nii.
Xajaana moo ngi si kaw.
Woo ko mu ñëw parce que
Nuyu naa leen télé maa leen
Ah, awaa ngi ni, waaw kay, lépp nag awa pudding mii la démb moom moo ma yónnee affaire yi.
Yow it Rox, yow it Wallaay merci.
Billaahi.
Merci beaucoup, wallaay.
Kenn du yow.
Non, kenn du yow, man de wax dëgg Yàlla man dama sax
Awa mii démb moo ma yónnee, mais boobu fekk na ket bi jeex na, séddale nañ ko ba pare. Yow xam nga ne démb ci guddi bi laay mooy loolu.
Si man mi wax naa ko sax boobu instant boobu sax yéen a ngi live, mu may woo appel vidéo nii, maa ngi ko gis mu ngi tëdd di yuuxu, ma yërëm ko. Mais dafa noppalu ko ji rek, dafa sonnoon wax dëgg Yàlla. Yow tamit nag ñu ngi lay remercier, man de ma part personnelle maa ngi lay remercier parce que mënoon naa la ko wax nga tànkam lu ñu. Mais démb démb rek, tey tey tey, man sànq dama ko woo ki suba di ko laaj ñaaña nu mu def, mu ne maa ngi nii doo ko yeewu, demaguma hôpital, nee nañ ma yóbbu nañ ko dalal jàmm. Dama raccroché rek mu woowaat ma yuuxu ndéygay bi, du ma ko fàtte ba may dee. Mais Yàlla na ko Yàlla may xolum muñ rek. Yow it rok rox, Yàlla boo gis dara lu la jaaxal, sa geste bi rafet na. Yéen xale yi, yéen ñi nekk ci ginnaaw rox tamit, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Yàlla na leen Yàlla fay yéen ñëpp, Yàlla bu leen gis dara lu leen ragal ci barki yonent bi.
Amin, amin.
Rox, yow it mention spéciale à toi, franchement. Li ma la wax sànq rek ba ma la jotee téléphone.
Non non, yow ñoo far.
Macha Allah, Yàlla na la Yàlla lafal cat rek ci barki Seydina Muhammad.
Loolu du dara. Yow mii tam laa wax noonu nga ci sonnee yow it awa pudding démb ba tey.
Ah mais noonu la ndey yow ku la sonal, ku la bëgg rek moo la sonal.
Noonu nga ci sonnee.
Rox, àdduna amul solo laa, ñu ñëpp benn lañu.
Wallaay.
Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ rek, yërëm ko. Daa noppalu ko ji rek.
Waaw.
Daa sonnoon ñaaña, sonn na trop. Waaw, baax na, baa leen di bàyyi Rox ci kanam.
Waa Awa, merci beaucoup, kontaan nañ.
Merci. Bisous.
Mais merci beaucoup. Léegi maire bi fi ñëw démb, léegi su mënee ñëw na ñëw, bu ko defee xajaanaa jox ko 500 000 démbam yi, bu ko defee mu jeex ñu dem, ku nekk nag jàll si leneen. Te ngir Yàlla rek sarax leen ma nag, damaa yor njaboot. Cagnotte kay 2026 rek incha Allah. Merci beaucoup. Léegi nag ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, tima di leen sant. Merci beaucoup yéen ñi ci def seen alal ñëpp, ku lim juum. Léegi na kooku ñëw, ku démb ki na ñëw rek. User bi su mënee ñëw rek na ñëw, parce que xam nga temps tam amul, Europe la ñu nekk te fi mu tollu feet foog naa su ma juumul fii suba Halloween la. Damay dem nag dem jënd déguisement Halloween. Man it focus tam nag ci sama bopp, damaa yor ay doom, dafa am sama yu ma war a lijjanti. Su mënee gaaw mu ñëw ñu lijjanti ko balaa live bee fay, ndax man tey laa fi gëj a wax ay waxu cagnotte. Wax dëgg Yàlla, bu ma taalatee sama live bi, sama ambiance ca la ma nekkoon laay nekkaat ngir Yàlla. Kon nag tey laa bëgg ñu tàqalikoo ci jàmm ak salaam. Bu mënee ñëw mu ñëw léegi, su ñëwul man duma fi taalaat live. Merci beaucoup. Halloween la xaw ma ci Halloween. Wer heißt?
Halloween.
Hello.
Halloween.
Halloween. Halloween te du moo nekk taaja boon su ma juumul. Gib mir eine, ich probiere.
Tu Halloween la waa.
Waa, Halloween moo nekk taaja boonu tubaab bi. Damay dem jënd déguisement.
Moom la waa.
Luka nee na police la bëgg a solo. Fête des morts la. Waaw, mi ngi noonu. Polisaay. Man mi sax damaa war a sol Halloween. Maa jaxasoo. Antu nuyu naa la, Saint Esprit, alléluia, amen. Halloween, Spiderman. Sama xale yi da nga xam ne chaque année dañoo sol Superman ba Superman fi mu toll nii, ah weesu nañ nag Superman wala keneen ka keneen ki sol lu ñuul li nu mu tudd, am na ci rouge la. Di gërëm tam sama càmmeñ bu baax, Alaaji Moodu Mboolu, heure bu ma taalee live mu dooleel ma. Dompat sax ci sot la bokk. Li nga ma defal nii xeebu ma ko sama waa ji. Ah waa léegi ah mënuma am ay nouvelle pour que démb ki fi ki yoon wala man bokk, parce que tamit taal nii toog nii rek te ba pare ki ngay woo ñëwul te gisoo ko ah.
Dinaa kay moo waroon na ñëw xool ba xam dina ko jot.
Wala bu fekkee kii yu ko kay na ñëw rek wax ñu lu leer. Moom rek la ñuy xaar pour wéef ko. Démb xajaanaa du ko bëggoon a wéef te nekku fi. N'oublie pas les 150 euros de Rox. Ah loolu du dara. Yes.
Moo tax feebar bi dem leen ngeen dem ngeen dépister dépistage. Dem leen ngeen def dépistage. Feebar bi metti na de. Ah, Yàlla baax na. Fatima sama waaja maa ngi lay nuyu borom États-Unis. Waaye léegi ana jay naa metti na de, dem leen ngeen def ngeen dépisté wu ji moo gën. Est-ce que gënul? Ah, dama maa jaxasoo.
Est-ce que doo xool bu xam nekkul ci demande yi parce que dafa mel ni
Mu ngi ñëw. Jay naa kay moom
dafa liggéey, mu ngi ñëw de. Allo.
Ah, allo waay.
Waaw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Jay naa Wala moom kay na la jox benn numéro foofu rek wala ki yéegoon démb.
Waaw, xaama jox la numéro bi. Waaye damaa bëggoon nag mu yéeg, xaama jox la numéro.
Waaw.
Numéro bi démb lan la woon, xaaral.
Man kay damay laaj ndax day yàgg.
Xaaral.
Léegi moom buñ joxee numéro bi ñu jox ko ko moom moo gën a gaaw. Léegi su ko defee nga woo ko téléphone nga laaj ko ndax jot na ko, bu nee waaw rek bu ko defee ñu jàll si leneen. Ku liggéey nga bëgg ko fee xaar ba mu ñëw daa loolu tam dina doy waar de. Ah, loolu wóorul ñu xaar ba mu ñëw. Ah, kon baax na.
Ich weiß, wie sie heißt. Bianca.
Tey de tons xam nga tey lan laa bëgg a togg tons. Tons Alaaji Moodu Mbollu lalal lalal.
Est-ce que jàppul?
Ah, xam naa day jàpp. Tons tey de damaa bëgg a def rek pepesu. Pepesu bu saf sàpp def ci lingom daa ciy def kaane tubaari kàlla xalapaños bu mel ni jàmm sànni ci ay crevette jënu sew yi noo yooyu nga xam ne yax yi da nga koy mën a sàqami waale moom rek laa bëgg a togg pepesu. Pepesu bu mel ni jàmm. Wala waas. Ah, fii moom nan la fan la ñuy jëlee ay jënu waas? Baa ñu def ko rek jënu sew yi.
Roro def na demande.
Ah, def na demande anamu.
Waaw, xool.
Su ngeen ko gisee user bi ngeen ko gisee moom de démb user la defoon. Anamu sure. Anamu lan la def? Man de gisuma dem. User la defoon. Man de gisuma ko. Leise. Hi. Was machst du denn? Maa ngi nii maa ngi koy doog a gis. Bita yes leise pitan. Ñëw na. Luka. Mach mal leise. Waa chéri ñu ngi lay nuyu yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm waaw.
Waa ñu ngi lay nuyu bu baax. Démb yow yaa fi kii yoon mais démb xajaanaa dafa demoon réunion léegi xajaanaa mu ngi nii. Léegi da nga koy wax ban numéro la lay wéebal 500 000 bu ko defee mu wéebal la ko léegi.
Xaaral ma yónnee la ko. Mu ngi noonu xajaanaa mu ngi Mu ngi noonu jox naa ko.
Mu numéro xajaanaa. Waa ñëw na ok.
Yéy naa envoyé nga ko.
Yónnee naa la ko xajaanaa yónnee naa la ko. Mooy 76 bi.
Ah. Ah. Fi mu toll nii de suba moom dama am fray Wax dëgg Yàlla, yéex naa koo xam sax nag. Liggéey naa ba wàcc ba pare, xool dings plan bi, xam ne suba liggéeyuma. Vendredi laa foogoon laa am noppaliku parce que damay liggéey weekend bi, waaye suba léegi su ma liggéeyee vendredi, samedi, dimanche, ma commencé jël nag samay vacances tàmbali. Am naa vacances 9 jours. Connexion Wave. Waa la Regina, sama mag ji, nuyu naa la ci loo nekk. Ah, waaye yéen, kaa bi moom fan la mujjee? Damaa jaxasoo. Kaa bi de fu mu mujjee? En tout cas daal, Sénégal gii ma gis man daal, li ma gis léegi xamatuma ko. Léegi daal nit ñi ñoom ñoo lay diriger. Et laay sa yes bita ku moytuwul ay justification ak ku moytuwul réseaux sociaux yi, bul nangu réseaux sociaux nit ñi moom la, ndax buñ la moomee di nga génn ba génn sa vie privée boo xam ne yow sax di nga ko wax te yow doo ci bàyyi xel. Parce que man li ma gis nii, c'est grave de. Yéen ñi joxe justification jaru ko de. Fii da ngay dund je m'en fous, maa tey toog jàpp sa ñaambur. Waaye bu dee lu ñu kii nga génne leeral, di nga dugg foo xam ne sax après yow nit ñi mën nañ la xoole waat sax beneen bët. Man nit ñi laa xamul lan la ñuy génn di leeral ak kan la ñuy jox ay explication ak après. Moo tax daal tukki baax na. Boo tukkee je m'en fous ngay dund. Bu leen nangu réseaux sociaux moom leen. Yéen moom leen réseaux sociaux, mais bu leen nangu réseaux sociaux moom leen. Bu leen réseaux sociaux moomee rek, c'est grave. Parce que réseaux sociaux bu la moomee, gis ngeen commentaire yi, ñoom ñoo lay pousser au bout ba nga wax loo bugg ta wax. Dara day am ñu lay pousse au bout, génnal ba nga génn. Yow li nga dund sa vie privée, loolu yow sa vie privée la, lii virtuel la. Def leen très attention, virtuel ak vie privée du benn. Mais comme réew mi nag moom dañoo naaféq, dafa am ñoo xam ne dañoo am yaay ci réew mi, am ñu amul yaay. Nit ñi duñu àtte dëgg, dañuy xool lu leen arrangé rek. Après ñoom Sénégal loolu la. Man moo tax maintenant daal li ma gis nii, xam naa ne di ngeen gis beneen rox, parce que man nekkuma, am na yoo xam ni bu ma ciy continuer sax après damay gën a wutal sama bopp ay noon, parce que chaque jour man ak yéen duñu bokk gis-gis. Waaw, mais daal en tout cas nit ñee ngi leen di pousser ba ngeen di génne seen vie privée yi fii. Man sama vie privée dama ko lem ba mu ron toog ci. Même man fii lu nekk laay dégg, mais du ma génn ba joxe benn explication, parce que awma kenn ku may jox explication. Sa vie sa vie la. Fii amoo kenn koy justifier. Buñ la nee caga la, caga taxul
Demandez ko ndax il a bien reçu le montant.
Moom kay mu ngi nii. User, dama doon waxtaanaale noonu rek pour bëgg nit ñi toogaale.
Waaw, dama doon sensibiliser waale.
Sensibiliser seen vie privée yi, toog leen ci. Ah, baax na rek.
Vérifier, on a fait l'envoi.
Ngeen topp virtuel bi, commentaire yi di la yónnee naan la vraiment je suis tout cœur avec toi. Ngay toog di wax ba wax loo xam ne sax maara day taal. User mbaa ñëw na, ñëw na user. Ah, sama doom jaa ngi noonu américain. Ah.
C'est bon.
Ubbil micro bi soo paree nga xool ko. Sama doom jaa ngi noonu américain, nga jekk sama doom ji maa fii. Di ngeen yërëm ñi divorcé. Divorcé dafa metti de. Ah, fii Europe bu fekkee da nga divorcé, dañ lay wutal kii koo xam ne da ngay toog di waxtaan ak moom. Psychologue lañ koy wax, xaw ma psychologue. Psychologue, dañ lay wutal psychologue pour yow, est-ce que yaa ngi nekk, est-ce que dellu siwaat nga wala dara. Mais Sénégal la ngay gis ku divorcé ñu koy ree, kii dafa divorcé. Jéem leen a xam ki divorcé lu muy dund après divorce am. C'est grave, c'est grave. Divorce dafa metti de. Ah, doom bu sañoon bu geesoo gis papa gis yaay. Mais fii mère célibataire yi dañoo sonn. Billaahi, boo nekkul mère célibataire nag mënoo koo xam. Xam nga booy toog nii di sëy, boo demee ne maa ngi dem jënd xorom, sa jëkkër xoolal la say doom, doo xam coono mère célibataire. Mais mère célibataire normalement location sax waratuñ koo fay Sénégal. Dañ leen a war a defal cité spéciale, cité boo xam ne ñoom ñoo fay dëkk, parce que dafa metti. Te Sénégal moom li gën a garaaw, dañ lay fase fase waale sa doom. Xanaa xamoo xale bi nga xamante ne papaam ak yaayam dañoo divorce, xale boobu chaque jour day am tristesse. Ah, ñëw na.
Merci beaucoup, waa jërëjëf, gis naa ko.
Gis nga ko waa. Ah, jërëjëf. Merci beaucoup. Yal na ko Yàlla may wér ak jàmm.
Allahumma amin, allahumma amin.
Ok, ñu wàcce la, merci. Waa léegi nag, ah, Yàlla baax na, Luka siif na ba Yaa ko yes vigee wax na dëgg, sama doom yi soxla nañ ma nag. Léegi sant ak ngërëm ñeer na leen. Di nuyu sama waa tim, di nuyu sama waa tim, di nuyu sama waa tim ba muy ñetti yoon. Aw ma seen fay parce que baas toox ba pare sama doom dañuy dem cours du soir. Yaa batama ich komm gleich jetzt, ich komme. Damay tëj nii. Waa télé kontaan naa, merci beaucoup, di leen gërëm yéen ñëpp. Octobre Fest bi yéen ñi ci kii ay man mii di man yàqu naa man ci Octobre Fest. Octobre Fest de moo nekk fête des bières bi allemand. Octobre rose ma naan Octobre Fest rek. Mu ngi noonu mbarakata tubaarikàlla sama doom ji, merci beaucoup, kontaan na, ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp. Ku lim juum, lim na ñëpp, mënuñu fay limaat, buñ limaatee rek dañuy juum. Yéen ñi ci jàpp ñëpp xam ngeen seen bopp. Yal na leen ko Yàlla fay, Yàlla bu ngeen gis loo ragal, ndax mënoon naa woote cagnotte kenn du ñëw. Kon nag cagnotte bi tey jeex na, séddale nañ lépp, defe naa ni lépp leer na ci seeni bët. 500 000 bi fi desoon moo nekk maire bi fi yéeg démb tem taaloon ngeen gis ko, moom lañ ko jox. Bu Ndey Géey bi fii lañ ko cagnotté ba am ko, ça n'a rien à voir ak 10 millions yi. Xajaanaa amuñu sa fay, xajaanaa amuñu sa fay, xajaanaa amuñu sa fay. Yàlla na la Yàlla fay. Yor xaalis dafa metti, nga teg ko nii lépp, amuñu sa fay. Jërëjëf, ñu ngi leen di kontaan ak Rimouche. Rimouche ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jaara Thiès ñu ngi ko wa ok yaa vi gayes joojo bulo suñu waaji ajaratu maam Njaay savon ah.
Yow tam Dinañ la gërëm yow tam sant la. Nañuy nangu macha Allah baax baax yi ngay def nii.
Te xale yi Xale yi dañoo iñaan. Dégg nga Lii.
Amuñu sa fay. Yaa ngi dégg nii instant bi devancé nga leen carrément, parce que 2026 ñëwagul te yaa ngi defar sa 2026. Novembre la ñuy commencé. Li may wax nii, ñi ko xam dëgg xam nañ li may wax. Novembre ngay commencé defar sa at bu bees bi, te yow actuellement foofu nga toll. Yal na la Yàlla taxawal, yal na la Yàlla dëgëral, yal na la Yàlla kàttanal ba nga yeggali sa xel, sa xol ak sa sagorox. Yàlla bu ñu séddalee dara sa gannaaw. Lii como munu ko, kuy essayer munu ko, kuy réfléchir naan c'est que c'est-à-dire foog naa defe naa munu ko. Donc dañ lay dolli di la sant, di la gërëm, di la ñaanal nga am kàttan, wér ak sutura boo xamante ne di nga mën a taxaw fii di ko defal ñii. 10 millions ci 3 jours, c'est pas donné à tout le monde. Le 1er octobre ba le 30 octobre defoo dara, sa ambiance nga ne, sa kaf, sa fo, sa ree. Bi mu desee 3 fan nga ci def fulla, def ci fayda, nga am si lii. Waaye yow soo commencé woon le premier, kon fu ñu jëm? Yow soo commencé woon le premier, fu ñu jëm? Donc bëgg la ndam la, fonk la ndam la, am amour ci yow ndam la. Yow doxalal, ñu ngi sa gannaaw. Maa ngi wàcc.
Ok, maa ngi ñëw coupé. Sama doom yi ñu ngi may tëggal fi mu toll nii, dama leen a war a jëndal Halloween kii tenue. Ok, merci.